Joo xam ne ku Yàlla defal tawfeex nga nekk ci ginnaawam, ku war a sant Yàlla nga, ngir ko am fu mu jëm, xam fu mu la jëmee, ku ànd ak moom sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar naa dëgër. Te moom day képp kuy ànd ak moom te ngëb gi di dëgg ci yow, ku mën a doon, li dee ci daw lu ne raw nga ko, li dee ci yetti nekkit jot nga ko, ngir moo wax ne ay sarab yi abadan wa huwal mahin iblisa minni wakasa kulan lahin. Kon nag seytaane la dee ci daw di ko raw, seytaane da koy daw, moom naagu na ko. Mu dellu wax ne ilayhi xaada maa ilayhi fara hisbu illaahi man adaa mudbira. Li nga xam ne ñu gën a baax ci lañ daw jëmm di ko wut, moom xëcc nañ ko indil ko ko. Kon nag ku ne feetam la ngay daw raw nga ko, li ngay yor jot nga ko. Te itam ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu. Gi nu def yonente bi ba yonente bi nu nga def loolu rek nañ ko war a jéem a def kem si ni kàttan. Te moom nee na man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani ahdimoo bil Mustafa ahdimoo ila doxoori janna daara xaraar wal muna wal minna. Gannaaw moom wàccu boppam bay ga àjjana, ñun itam amul ñu wàcc. Waxtaan Sëñ Axaan Mbàkke